Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Maamama gor fii, maamama sanc fii, muy xalifa sëñ Cheikh Bara, moom it di taxaw borom taxawaay bu rëy. Dama koy wax waxtu wu ne ne ko yow ca ruuj ba nga ànde woon ak nun ba mu nuy wutal courant booba, du kër gii, kër gu njëkk gee la, waaye mu duñu wettali waxtu wu nekk. Moom it noo ngi koy sant bu baax. Ak dëkkandoo yi ma Yàlla booleel ñu bokk koñ bi it, dëkkandoo yi noo ngi leen di sant, ndax ñu ci nekk démb wala barki démb laay yónnee wax ne nee leen damay am gan. Démb toog naa fi ba 5 heures de matin, maa ngi dégg ci kër gi ñoom ñëpp nekk fi. Waaye ku nekk dama ne la feseel fexeel ba ne ci liggéey bi te fas ci li nga bëgg rek. Kon ma waa koñ bi it xool gii ñu lay xool di jàkkaarloog yow, boo leen ñaanalee rek liñ bëgg lépp mën nañ ko am. Kenn ku ne day fas fam nekk ca yéeneem, ndax lu nu am bëgg nañ ko bokk ak ñoom. Ak soppe yi nu Sëñ Tuubaa booleel, nga xam ne dañoo sopp rek ngir Sëriñ Tuubaa tax. Ka ko jiite Sëriñ Ousmane Kama, nee naa la def nañ ay fédération. Ba ñu ñëwee ci man it di ànd liggéey, dama ne leen man de xawma lu may def, waaye nañ fexe ba fu ñu jëm di Sëñ Tuubaa rek. Bu ñu wootee Touba ca kanam, suñu addiyee dem na. At mu jot ñu siyaare Sëriñ Muntaxa. Poroxaan gee dañ faa jël ay maam jaara yoo xam ne ñoo leen gaddu di leen fayal suñu bopp, ngir noonu sañu ñoo dajale addiyee di ko lekk, waaye sañ na ñoo ànd liggéey. Sëñ Ousmane la leen jiite ci góor ñi, ak soxna Sooda Sarr jiite leen. Na nga leen ñaanal ñoom it, ndax dama ne leen woon lu ma sëriñ bi fay yàlla nañ ko bokk. Kon wettali nañ ñu ak ñi nu àndal, sëñ Mahamadou Makhtar Diop mii ak sëñ Daaru ak sëñ Mahamadou Silla ak sëñ Pape suñu rakk ak waa kër gi yépp. Boo gisee may mujj kaddu yi ci yow it, mooy bu ma ca daaneelee rek dañ lay jox kaddu gi, te moo tax may jot sant gi may leen di sant muy tàbb ci sam nopp nga toog di ko déglu. Li ma mënut ci ñoom, yow mii da nga ko ci man, mooy boo bu duggee ci sa nopp rek la ñuy yéene lépp mën a faju. Looloo tax may di ko yëkkat sa kanam, ndax jot gi bariwul. Te wax nga ma léegi ne ba nga gëjee toog jataay yu mel nii booba man 10 at lay am. Kon loolu kenn xamul lu mu tudd li nga def ak ñu baax ñi nga àndal. Sëñ Cheikh Abdou mii ñëw na fi bu yàggul ci koor gi, te mooy xalifa Serigne Cheikh Khady. Kenn ku nekk xam na ne sëñ Cheikh Khady marqué na ay apprentam ci yoonu l'islam, diine jëmu ko, yoon wi jëmu ko, ak bokk jëmu ko. Waaye moom mii di Serigne Cheikh Abdou it liggéey na liggéeyu boppam tey ba boole woon Serigne Cheikh Abdou te waxoo moom Baye Cheikh Khady it ñëpp xam ki mu doon ngir taxawaayam. Ànd ko Serigne Ousmane mii di rakkam ak Serigne Mahmoudan, Serigne Moustapha mii di doomi sëñ Abib, sëñ Cheikh Badar rakkam, bañ na ko ba sëñ Badar Kara la ñuy wax. Barki démb nga ko woolu mu ñëw Daarul Muxti, te fii lañ nuyoo léegi yow nga jël wali su yére jox ko juróom-ñaari complet yoo xam ne bu ci nekk cher na lool. Barki démb it delloo na ko njukkal, ndax woo na saam gépp ndaje boo xam ne yaatu na, mu ne day sant sëñ Tuubaa, delloo njukkal sëñ Ahmadou Mbacké Kara. Loolu it ñoo ngi koy sant sëñ Cheikh Badar ak sëñ Xaadim Jeng, ku ñuy wax sëñ Xaadim Jeng moom mu àndaloon. Kenn ku ci nekk bi mu déggee yëf yi dafa bàyyi yitteem, bàyyi léppam, ñëw ànd ak noonu taranga ji. Di la sant nag, di sant ñëpp, képp koo xam ne daal ànd nga ak noonu bés bi, noo ngi lay sant te di ñaan Yàlla li nga xam ne gan gi wàcc na fii la maam Cheikh Mbay waxoon ba sëñ Fallu ñëwee fa moom na ko: lillahi qawmun ida xallu bi mansilatin xalla nada wa xallatil jawi anwaaru tashaaquhum kulla ardin yansiluuna biha ka annahum biqaan ardi amtaaru. Wàcc gi nga wàcc fii, yàlla na Yàlla taafantal ñu ci barke boobee ba loolu lépp mat. Kon kuñ tudd ak ku tudd, jànkatu xasaayid yi ak kuréel yi ak ñi doon ci waañ yi di togg ak caméraman yeeg sécurité yeeg ñëpp, ndax démb lañ fi tàmbali ñëw di saytu béréb bi. Sëñ Modou, nun li ko sëriñ Bassirou Mbacké muy waxee rek, sunu jaxasoo ne mi ngi tàmbali ca 11 novembre. Sëñ Mamour Mbaye mii seere la ci donc sëñ Moustapha Kane ñii jógee Ndakaaru ñëw nekk ci Touba TV, bëgg sëñ Touba di jeex ci sëriñ Touba. Lii nu def rek ak woyof laa ko bu baax. Dégg bis bi démb Touba lañ jógee dem Ndakaaru, wàññi ko waat dellu si waat. Li ko waral nag mooy doomu aadama nit day am njariñ, te yow am nga njariñ. Am nga njariñ gi mooy sa daraja yi bopp ak sa tolluwaay ci ngay jëkk a sagale nit, ndax lu naan mës sa am wala mënee su ko am ngay defal sa kok. Loola jiitu na ci melokaan wi. Bi nga fi gëjee barki démb, bi nga fi ñëwee ak léegi bu matee 10 fan ci la yem, te damaa ñëw Daarul Muxti di la siyaare si, nga ne nañ dem sa kër.
Jullee fi gee, jullee fi timis, jullee fi gee, toog fi ba mu guddi lool. Doyatul, barki dem mu ma toogaat nga ne altine ji dañuy ñëw ca kër ga. Ngan goo xam ne lu ca war lu nekk nga def ko. Kon xam nga bëgg noo dimbale rek a tax. Loolu nag am na lu muy wone. Noo ngi la ciy sant bu baax. Yow amoo lu may genn bëgg muy Serigne Touba rek. Wane liggéeyu Serigne Touba bi rek. Taxawu njabootu Serigne Touba gi rek. Jot gi bariwul te ku ne xam na ne am nga ngant yu bari ndax yi daje ci yow. Waaye nga ñëw fii rëy na ci nun nag. Nun nag amunu sunu cant. Li tax muy ñàkk solo mooy cant gi daa tolloowul ak ki ni sant, ndax sa jëmm daa ëpp sunu jëmm ba mënuñu laa sant. Waaye bu nu barkeeloo ci kàddu Serigne Bassirou Mbacké mii nga xam ne dereti Serigne Touba la ak li mu seere wax ko ci yow, dalal na ci sunu xel bu baax a baax. Waaye sant nañ la bu baax, gërëm nañ la, sagal nga ñu it, ndax jot yombul ak fii jamono bi toll. Nga jógee Daarul Muxti démb nga fi yabal sa njaboot, ñoo di fi teraanga yoo xam ne loo fi gis rek mën nañ ne sa teraanga la, te loola bu la sooboon loola mën naa bañ a am. Boo ñëwee lanu am ak la ñu man ñu jéem koo def, waaye da nga noo won ne sama kër laa jëm si, fi ma jëm si maa ko moom, kon li fi war a nekk lépp maa ko fiy def, ba tax na lépp mat. Sant nañ la it, gërëm nañ la bu baax a baax. Ñëpp daal nan maase ñaanal sëñ Mouhamadou Kara Mbacké noo lay ni sunu borom yàggal ko fi. Mën ngaa sagal nit lool. Sëñ Tuubaa lii taxoon ñëpp topp ko mooy sagal nit ñi rek ak dimbale leen, ndax kenn amul njëgam. Sëñ Tuubaa fi ne kenn amul dayee bu toll ni defal ko lu tax nga mën a am li nga am ci moom, waaye moom moo wàcce ndimbalam ak yërmandeem ba nit ñëpp mën a tolloog moom. Kon nag sant nañ la bu baax a baax. Jataay bi rëy na ci ñun, jataay bi fees na ci ñun lool, ndax am na ñoo xam ne ay at ñu ngi la bëggoon a gis, tey jii ñoom ñëpp gis nañ la. Bari nañu xalaatutoon ne daanan la mas a gis it, tey jii gis nañu la. Nga yombalal nu ko, sagale nu ko ngir jëmmi Serigne Touba. Kon yàlla na sëriñ bi fay la, sëñ bi kattan la, li nga bëgg ci sëñ Touba daal yàlla na am, li sëñ Touba bëgg ci yow it yàlla na am. Liggéey bi it foo ko bëgg a yóbbu, suñu borom kattanal la nga yóbbu ko fa. Wax la ma waxoon rek lay daaneele mooy seen doyul, waxoon naa ko, maa ngi koy waxaat waxtu wu ne. Sëñ Modou boo koy séen rek doo ko xam. Démb dafa am ku baax ku may waxtaana ba yàgg mu ne ma de sëñ Modou li ma jaaxal ci moom, saa yu ma ko tuddee rek dinaa ko gént, xam naa yor na yëf. Ma ne ko ah, yaa ko xam yow mi borom yi yëf, yaa xam yor na yëfam déet. Waaye tabe ak mën a dimbale nit ak sagal sëñ Moustapha Guèye mii moom bu léegi rek daa ma sëñ Modou wootee gudda moom bu lay wootee nga dend ak moom neex na lool kat, ndax buy wootee nga dend ak moom neex na, ndax loolu lépp mooy sagal la ci nitam ak teral la. Sama doomi sëriñ yi fi nekkoon ak waa kër gi it wax naa la ko léegi, ñoo futti ku nekk ci liggéey bi ànd ak waa koñ bi. Waa koñ baa ngi nii tey, way jur yeeg ñëpp kenn doxul. Kon nag sëñ Modou daal nag ku ne fas li mu bëgg ci xolam nga ñaanal ñëpp, sant nañ ak ñi nga àndal ñëpp, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Xaj na li des ci kaddu yi dañuy wax ne bu sa xol seddee doo xam looy wax. Sëñ Abdou Aziz Mbacké mii noo ngi koy nuyu, moom it muy rakki Cheikh Amadou Bachir mii jiite commune bu Mbacké Kajoor, mook sëñ Bachir yi moom ñoo bokk ñaari way jur. Cheikh Abdou Aziz mi nekk ca Mbacké Kajoor moom it nekk ku baax. Kon kilifa yi fi nekk yëpp, sëñ Ousmane ñoo ñu ngi sant, sëñ Mara, ñëpp gërëm nañ leen, ne ma ñëpp balaax ko lu des ci kaddu yi ñu jégal ma ko, ndax sëñ bi jataay bi yàgg na te war naa yëkkati jataay bi, ñu jox ko kaddu gi mu yëkkati ko. Noo ngi tuub bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Gana. Kon ñu dalaat rek. Tey tool bee fekk si picc yi. Picc nag moo daan fekki tool. Kon loolu sëñ Gana wax ne nan taatan. Jëmma ngi nii joo xam ni sëñ Gana wax naa ko barki démb président Arona Coumba Ndoffène Diouf, ma ne ko pétrole ku ko tuddati ci Sénégal da ngaa war a fay sëñ Modou Kara droit d'auteur. Mbàkke, man bi ma lay fekk stade 97 boobu maa ngi football. Super sax laa dugg, super yi ñuy fayee 20 ñëw stade seetaan si la. Bi nga nee pétrole baa ngi fi, nit ñi dañoo tiit. Ngay wax ba ne Touba gépp pétrole la. 97 ñu naan kii lu muy wax. Mais keroog bi ñu toogee ba yàgg ñu naan experts yi ñëw nañ Sénégal, ñu ngi xool teeni pétrole yi. Àgg nga ci sax ba ne sikóor yi nag, sama sikóor gee lépp pétrole la. Kon ku tuddati pétrole mais na fay. Li la may loolu nag dinaa ko wax. Du Seydina Ousmane ay sa wayjur, déedéet, du maam Cernoy sa maam. Dangaa jël Serigne Touba teg ko foo xam ne jafe na ko fa teg. Te nag Mbàkke, guerre boo mës a gis ci àdduna, Leen rek ko waral, kii daa bëgg a moom ñii, kii bañ, ñu xeex. France ba mu bëggee moom, ba ko Allemagne bëggee moom, France daa lànk, De Gaulle xeex ak Hitler. Ci la waxee woon ne si ce n'était pas les Noirs, je bombarderai la France dans 24 heures et je mettrai De Gaulle dans un bouteille. Bawal bëgg a moom Kajoor, ñu bañ, ñu xeex, ñu ne teeñ di Bawal, Damel di Kayoor. Parti politique yi sax coow li, kii daa bëgg a yilif kii, kii bañ rek ñu xeex. Kenn rek mës a jóg, ñëpp ne ko moom nu yaa nuy moom, mu bëgg a lànk, nu ne ko di nga moom. Te kum ci gestu ba mag ba nangu laa moom, nga gëne ko kam moom. Fi mu ne yow ci moomeelu Sëñ Tuubaa gi mu la moom, ci la ñëpp bëgg nga moom leen. Jeunesse bi moom yaay seen sëriñ, loolu la Yàlla dogal. Kon noo ngi bëgg a jox un homme de conviction, un homme de principe, ku gëm Sëñ Tuubaa te bëgg ko lool te yaakaar ko lool. Sëñ Gana, tey waxuma la yow, waaye dimbali nga tey waa koñ bi. Barke Cheikhul Khadim, ku nit ñi umpulee ngi nii, man nag duma wax.
Seexul Xadim, Yàlla ko jiital te Xadim, tudde ko Ahmadul Xadim. Jiitu na Adama ki doom, jiitu na gaayi xarnu bi. Serigne Moussa Ka ne Serigne Touba Yàlla ko jiital te Xadim, tudde ko Ahmadul Xadim. Jiitu na Adama ki doom, jiitu na gaayi xarnu bi. Jaala Allahu bi jaahil Mustafa salla alayhi bi salaamin Mustafa nasman mubarakan yaqi asaba kama lasi kabatuni asaba urjusatan abidatan lillahi ma kitabi wa rasulillahi sammaytuha jalibatan maraxibi fi ajilin kaajilin li raaxibi. Ñun nag bu nu sëñ bi fekkee fii, danañ seede ci sëñ Gana mi. Dafa am ko wax ni sëñ Tuubaa arafahu kullal bilaad, réew yëpp a ko xam, waaye àll fi kullal ibaad, jaami Yàlla yëpp a ko miin. Seexul Xadim am man daa u kulla man abda u xaaliqu saman ka anna xalqa sa saman fi kaffi il muhtarami. Waaye sëñ Gana mii tey la xam ni ku nekk ci Serigne Touba rek, sëñ Touba ne ci moom. Moo ko waxal boppam. Serigne Mourou Kara ñëpp ko bëgg, ndax daa kenn sëñ Touba wala sëñ Touba ci façon bu nekk. Tax na ba adduna bépp li Yàlla wax, yónneen wax ko, saaba yi wax ko, mag ñi wax ko, ñi fi nekkoon ñu baax ñëpp wax ko sëñ Touba. Adduna bépp nan jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Maa ngi ñaan ku ko waxaat yàlla na nga yokk jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Cheikh Mouhamadoul Kara yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Gana jërëjëf.
Na ñëpp maase déglu sëriñ.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.